Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, amaat mbégte lu bare bare jàkkaarloo ak yéen fii ci Khadija Média, andilaat leen seen émission Lu Xew Tey bi nga xamante ni lépp lu xew rek, incha Allahu rabbi, dinañu yegg ba fa mu xewee, indil leen ci ay leeral, def ci ay waxtaan. Tey nag cas bi nekk cas bi nga xamante ne cas bu triste la, cas bu metti la. Mi ngi xew depuis 2013. 2013 la xewoon, mu jigéen ji nga xamante ni macha Allah dafa toogoon di sëy, di muñal borom këram. Yàlla suñu borom jox ko njaboot juróom-ñaari bant, macha Allah, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Borom kër bi, Yàlla mi dara tawul def mu doon gas li nga xamante ni mooy teen, nekk loo xam ne mooy liggéeyam, di ci góorgóorlu, di ci yor njabootam, nekk ci ak dignitéem ak personnalité am. Ndax kenn ku nekk yaakaar naa ne lépp loo xamante ni nekk nga ci di ci daan sa doole ak lu mu mën a doon rek, yaakaar naa ne war na ci nit ki fu mu mën a toll ci àddina muy daan dooleem, di yor njabootam, boole ko dignité ak personnalité. Borom këru ndaw si toog ci loolu la nekkoon, Yàlla mi dara tewul daal di jël bakkanam ci biir liggéeyam. Day faral di am. Ndaw si nag boobu ba léegi mi ngi jug ak di daanu ak juróom-ñaari bant yooyu nga xamante ne moom la ko Yàlla joxoon ak borom këram woon ko ginnaaw. Depuis boobu ak léegi mu am yu baree baree bari yu fi xew. Tey nag Lu Xew Tey ñëw fi fa séene ko tàllal micro, ñu xam kaa yooyu nga xamante ni moo xewoon, muy ay kër yoo xamante ni dañ ko digoon ba jox ko ay këyit. Këyit gaa ngi nii, ñu jox ko ko, xamal ko ni ko may nañu la kër ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne xew na ci te gisul dara. Boobu ba léegi nag mi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ak ay coono, waaye mi ngi toog ci ngoram rek. Waaye nag dafa fekk ni nit ki saa boo yuuxu rek da ngay jëmale sa gémmiñ fi nga yaakaar wàllu. Te yaakaar naa ne askanu Sénégal nekk nañu ay nit ñu baax, ay nit ñu am yërmande. Lépp loo xamante ni seen doomu réew mi ngi koy dund, wala sax ku dul seen doomu réew, buñ ci mënee jàpp dimbali la te Yàlla rek tax, dañu koy def. Cas bi nag nekk na cas bi nga xamante ni metti na, doy na waar. Ndaw si mi ngi ni toog, émission Lu Xew Tey, Khadija Média, nga jàkkaarloog askan wi. Ay ca ni nga xamante ni noonu la cas bi demee ak lépp lu ci xew, bëgg nañu nga leeral ko. Na nga def? Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Man Fatimata Sow, maa ngi fay ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama borom kër nag Ahmed Guèye la tuddoon. Mi ngi gaañu le 25 juillet 2013 ci Golf. Bi mu gaañoo, façon télé bu ñu ñëw na sama kër, façon média bu ne ñëw na sama kër, ñu wax ci, dox ci, ñu ne man dinañ ma jàppale.
Ñaata média ñoo ñëwoon sa kër?
TFM ñëwoon na, Walfadjri ñëwoon na, Sen TV ñëwoon nañu.
Ci biir loolu, ñooñu ñëpp, ñan ñoo la ci dig jàppale?
TFM.
TFM moo la dig jàppale wala dafa am keneen koo xamante ni dafa ñëw TFM dig la jàppale?
Déedéet, keneen kenn ñëwul ci TFM pour jàppale ma. Jàppale bi daal, damaa toog ba mu am 5 mois, Modou ku tudd Modou Khoule.
Ay nga toogee bi sa borom kër génnee àdduna ba nga toog 5 mois ñu woo la, kan moo la woo?
Aïssatou Diop Fall moo ma woo, ne ma: "Yow la Fatimata Sow?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dañuy ñëw def ci émission sa kër." Boobu fi ma sama borom kër fi mu gaañoo, boobu dal bi bàyyi na ba ne nañ génnaat kër gi, ñu toxuwaat encore ci côté ndox bi. Bi ñu fa toxoo, ñu jëlaat fa benn néeg, maag sama njaboot, ñaari néeg. Ma nekk fa sama njaboot di fa fay 40 000 ci côté ndox. Aïssatou Diop Fall fekk ma fa, ne ma: "Dangay toog nii ndax ñu mën laa jàppale." Mu def émission bi ci côté ndox bi.
Maanaam da ngay toog ci côté ndox mi ndax sénégalais gis ci ndox mi nga nekk pour jàppale la. Waaw.
Aïssatou Diop Fall def loolu. Ñu def ban defee seen émission ba pare, ñu dem ñu wane ko ci télé bi. Samay mbokk yëpp seetaan ko, ñu ne: "Alhamdulilah rabbi alamin, Fatou Sow ni mu sonnee, ah, Yàlla na ko Yàlla génne ci luyaas." Ñu noppi. Ñu bi ñuy def seen émission, moom Aïssatou Diop Fall ak Lamine Samba ak Yaawa Jaal, ba Yaawa Jaal ne sama koñ la nekk.
Mu Yaawu Jaal mbër. Aïssatou Diop Fall, Lamine Samba ak Yaawu Jaal mbër ñoo ñëw sa kër toog ak yow def émission bi. Ñu wax la lan?
Léegi bu ñu defee émission pare, ñu dem ba mu am lu mot semaine, moom Aïssatou Diop Fall woo ma, ne ma: "Fatimata Sow, fekk ma Fass Mbaaw." Ma ne ko: "Fass Mbaaw?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ma: "Ñëw, dañ laa soxla." Ma ne: "Ah, man dem rek dafa wóor, xaama ànd ak kenn." Léegi ba si yàgg ma ne: "Xaama ànd ak sama rakk bu góor bi." Gisuma kenn, ma ne: "Xaaral ma dem." Ma dem, Aïssatou Diop Fall te fekk oto TFM bi moo taxaw, moom Aïssatou Diop Fall ak Lamine Samba ak ñeneen, xawma leen sax. Ñu ànd, ñu dugal ma si oto bi, ñu ànd, ñu dem dema dem ba côté Apix bi, mooy 74 bi fu muy tourné noonu, côté oto ci kër yi nekkee noonu. Ma ànd ak ñoom, ñu dugg dugg ba si biir. Ba ñu duggee ba si biir, ñu wàcc def li ñuy def. Moom Lamine Samba ak Aïssatou Diop Fall ñu ma: "Wàccal Fass Sow, Fatimata Sow, bul jooy, am nga kër ba pare." Ma ne: "Alhamdulilah." Sama mbokk yëpp ne: "Alhamdulilah rabbil alamin."
Boobu kan moo la mayoon kër gi?
Waaw, Modou Khoule.
Mamadou Khoule la tudd ki la may kër gi. Mamadou Khoule kon moo ñëw, Aïssatou Diop Fall ak Lamine Samba jël si la, ni la Mamadou Khoule mii moo la may kër, nga dem ba ca kër ga.
Ma dem ba si kër ga, Ñu taxaw dagg terrain bi, def lépp, ñu ne baax na, ñu jox ma kayitu kër ak lépp, ma ñëw toog. Ma toog a toog ba mu am un mois. Xam nga ñoom mënoo leen woo, liste noire lañ lay def. Man mënu ma leen woo, ma toog. Sama doom, sama taabu góor bi, ma wàcc mécanicien, ma ne ko te ñaa dem ñu xoole waan ndax fee baax na, ñu def fa sax su dee ñaari baraag ñu nekk fa en attendant. Sama doom mu ne ma: "Yaay, toogal fi ñu jàpp Yàlla, Yàlla baax na." Ma ne ko: "Bàyyi ma dem rek." Ñu dem ba foofu, am na ndaw si dëkkee doon si côté bi, muy 272.
Mooy sa numéro parcelle 272, muy kër gi nga xamante ne moom lañ lay waxoon ne waa TFM dañu ñëwoon jël la reportage, xamal la ni la bantu.
Faat Modou Khoule.
Modou Khoule moo la may kër. Kayitu kër gi moo nekk nii. Léegi bi nga demee, bi nga ñëwee ànd ak sa doom bu góor, wax ne da ngay dem xoole foofu ñu la may. Waaw.
Léegi ma dem di ko xooli, am ku ne am ku séen ma, ne ma: "Soxna si, yow looy def fii?" Ma ne ko: "Man sama borom ko dafa gaañu woon si teen bi, ñu indi ma fii, may ma teen, nga fi bëgg nag ñëw def ko fàq, def fi su dee sax ñaari baraak ma def fa sama njaw." Mun ma: "Yow de, kii fi mu la may yoon la." Mais tam ba tey gëmuma ko. Mun ma: 272 tabax na étage am, ma nga nee, demal nga ñibbi.
Mu ne terrain bi mu la may, am na ku ñëw tabax ci étage. 272 tabax nañ ko ba pare, mais fi mu ne moom la la may def ci 272, moom mbedd la. Waaye gële.
Loolu mbedd la. Léegi man tam ma dem toogaat toogaat ba mu am weer, ba mu am at, ma dem wëri Modou Khoule, di ko wër, di ko wër ba fekk ko Tëngéej. Am na bureau.
Moom ki nga xamante ne moo ni woon moo la may kër gi, Modou Khoule, waaw.
Ma fekk ko Tëngéej, ma ko fekkee Tëngéej, ma xaar ko, xaar ko, xaar ko, xaar ko ba ay 5 heures, mu ñëw rek dugg. Ma ñëw dugg ne: "Salaamaaleykum." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Yow yaa ma mayoon terrain nag, dama ko taw ba léegi maa ngi lay xaar." Mu ne mu yëkkati 5000 ne ma: "Am, demal, nan la tabaxal." Ma ñëw toog, toogaat ba am ay fan, ma dem di topp, di ko topp, gisatuma ko nag. Ma ne xaaral ma toog jàpp si Yàlla. Loolu indi nag ma toog jàpp si Yàlla.
Boobu ak léegi yaa ngi continuer toog ak sa njaboot gu sew, continuer ci sa luyaas, di góorgóorlu yow ak sa doom, te sa loxo jotul sa ginnaaw, sa borom kër dem na bàyyi la, nga am ay njaboot gu sew gu ndaw, njabootu jigéen, macha Allah. Boobu ba léegi gisoo Modou Khoule mi la may kër gi, gisoo Aïssatou Diop Fall, gisoo Lamine Samba?
Gisuma si kenn, ñoom ñëpp gisuma si kenn, woowu ma téléphone. Benn bés daal laa woo Lamine Samba rek, ma hésité rek, ma jot ko. Ma ne ko: "Lamine Samba, yow de boobu ba léegi maa leen di xaar." Mu ne: "Yow, ma ne la teen dama ko takk say sër nga dëkk sax sa njaboot." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw."
Ah, Lamine Samba moom la demal nga takk ci ay sër, dëkk ci yow ak sa njaboot, te yow gisoo terrain, déggoo terrain. Saa boo demee ñu ne la fii yoon la. Boobu ba léegi Modou Khoule mi nga xamante ne woon na la dinañ la tabaxal, yëkkati 5000 francs jox la itamit, gisoo ko. Kon nag Sénégal ñoo ko déggandoo, yaakaar na ni cas bi doy na waar te itam metti na. Képp koo xamante ne nag yaa ngi déglu cas bi, na nga bàyyi xel bu baax a baax. Soxna si nit la koo xamante ni dafa toog ak borom këram, nekk ci li mu war a nekk, di góorgóorlu, di sëy, yor njabootam, macha Allah. Borom kër bi, Yàlla mi dara tawul, def ni mu def, doxale ni mu doxalee, mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna ba léegi, 2013 la loolu xew, boobu ak tey mi ngi toog di góorgóorlu ak njabootam gu sew. Léegi nag lan nga bëgg ci Sénégalais yi?
Waaw, damaa bëgg Sénégalais yi, lii nga xam ne dañ ma koo dig te dara amu si, te ñoom ñu ngi doon def te Yàlla tax, kaa bu gën a metti jàppale nañ leen. Damaa bëgg rek képp ku ko dëgg, Youssou Ndour ak ñëpp, ñu jàppale ma rek, ñu may ma suuf, bu dee suuf kese la sax, ma dem def fa bara, nekk fa sama njaboot. Loolu rek laa leen di ñaan, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp.
Kon nag Sénégal ñoo ko déggandoo, soxna Fatou Sow mi nga xamante ne moom la borom kër gi daan woon ci teen bi, Yàlla jël fa bakkanam, dafay demander Sénégalais képp koo xamante ne Yàlla def na sa loxo mën nga may ko terrain boo xamante ne mën na cee nekk moom ak njabootam, nga jàppale ko ci te Yàlla rek tax. Leneen ak leneen lu ko nit mën a jàppale, muy ciment, muy suuf, muy fer, lu mu mën a doon, xam naa ne Sénégalais yéen a may dégg, incha Allah du ngeen ko bàyyi noonu mu wéet, ndaxte fa mu toogoon démb ak bërki démb ba tey ma nga fa. Waaye yaakaar naa ne dundin bi metti na, yor bi metti na, luyaas bi metti na, te doolee jigéen góor la, borom këram Yàlla def na li gën. Kon nag képp koo xamante ne jaamu Yàlla nga, Yàlla def ci yow wërsëg, kon mi ngi lay tàllal loxo di la ñaan, képp ko mën a dimbali ci terrain, képp ko mën a dimbali ci ciment, suuf, fer, xeebul dara, macha Allah, na am rek foo xamante ne barab la boo xam mën na fa nekk moom ak ay njabootam. Lii lañ leen indiloon seen émission Lu Xew Tey, di leen jox dig daje semaine prochaine, incha Allah.